Mbokk yi suivre luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Comme ni ngeen ko xamee nag, ñu ngi ci weeru koor, saxru Ramadan la ñu wax. Ñuy nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di balu ñëpp ñëpp ak tey nag Lamine la ak Babacar ba tey rek. Concept ni ngeen ko xamee, mbër mi ak koor gi wala waa làmb ak koor boog. Gis ngeen ko niñ ko commencé, ndax Lutte TV moom yaakaar naa Lamine mooy site bi nga xam ne làmb kese kese moo ko tax. Gis ngeen ndogu yi, gis ngeen julli gi ji ay julli. Gis yéeg naa sax mu tarifi ay saar. Man yaakaaroon naan mbër yi mooy loolu, mais Valdo tamit bokk na si mbër yi jàng alxuraan. Mbër, maa ngi lay ziar.
Waaw Babacar, maa ngi lay fay. Di nuyu waa axlu làmb yëpp, di nuyu waa Lutte TV bu baax a baax, di nuyu waa Pikine, di nuyu waa Ginnaaw Raay bu baax, di nuyu waa Baasul, di nuyu waa Baasul Baasaar, Île de Saloum yëpp, xam nga, parce que tey buñ toogee si tudduñ leen rek day xaw a doy waar. Di nuyu sama mag Omar Kalou, di ko nuyu bu baax a baax, xam nga, di nuyu sama nijaay Ajuga bu baax, sama mag, di koy nuyu bu baax, parce que tey boo gisee lépp moo am mooma, xam nga. Di nuyuwaat Maimouna Sarr bu baax, xam nga, di nuyu sama gars yi toog nii. Waaw, ñi ngi gis nii, ñi ngi dëkk ba Yoof, ñi ngi dëkk ñi samay dëkkandoo la, xam nga. Tey buñ toogee fii te waxuñu lu jëriñ, waxuñu lu jëriñ rek, dañoo cuune. Assane Sarr di ko nuyu bu baax a baax a baax, parce que tamit def na si dooleem bu baax, xam nga. Di nuyu ñëpp daal, di la nuyu Babacar, yoo nga xamante ne tam si làmb ngay dox, si ngay wéy. Kon Lamine, jàmm si yow bu baax.
Dongo dongo daara bu nekkoon ginnaaw raay.
Waa gis nga, moom xam na li ma koy wax.
Ñu nuyu itam soxna siñ fekk si kër gi, sa soxna mag la wala?
Waaw, mooy Maymuna, mooy Maymuna Sarr. Kenn na am jàmm rek, na am jàmm bu baax a baax, parce que tey boo xoolee, boo gisee nam ma dara, moom moo tax. Waaw, parce que tey xam nga day daj lu metti ndax man même bu ma ñëwee sax mu xool ma ne kanam boo xam ne yoruma sax, damay génne situation bi, ma dem sama yoon, te kenn du sib comprendre nga. Man du ma mun a wax si moom lu bëri. Depuis suba ba tey 10 heures la ma yee ni ma ndax gars yi dinañ ñëw wala duñ ñëw. Man noo dinañ ñëw, loolu contrat la, signé nañ ko ba pare. Xam nga, depuis suba ba tey si lii la nekk. Boo xoolee li fi am, nga xam na ne am na lu si bay waaram, te man sama dërëm dugg si lii yëpp moom la, xam nga. Kon maa ngi koy sant di ko gërëm. Bu may bëree du nelaw, xam nga, parce que daan nañ Valdo rek, loolu dafa am lu muy joué si moom.
Ginnaaw waa kër gi, ñi nga dëkkal ak mag yeeg soxna yi, ñu nuyu ñëpp, jaar leen ñoom itam comme ni nga ko waxee. Mais Valdo, nu muy dunde koor gi en tant que champion?
Waaw, comme ni ñu koy dundee moom, maanaam Yàlla suturaal nañu ba nga xamante ne tey ñun buñ dalee xamele ko suñu bopp ba tey, weeru koor mosuñu raw benn jour laa la wax de, mosuñu raw, dañ koy gérer ba mat sek.
Koor mas ngaa def waru gàlle comme ni ko gars yi waxee nii bi nga gën a nekk ndaw?
Waaw, mos naa ko def.
Foo ko defee woon?
Man géej.
Noo ko defee woon?
Xam man moo laa ko.
Noo ko defee woon?
Ni ma ko defee woon mooy maanaam dañoo demoon géej, xam nga, ñu munaatu géej quoi, dafa am benn géej boo xam ne munaatu géej lañ koy wax. Léegi ñu togg ko nag, war koo bàyyi ba ngoon. Léegi gaa bu ñu demee boppu gaal ga, léegi ma surux si biir kal bi, xam nga, dóor dóor rek sigiwaat nag. Mais léegi sama benn grand bu ñuy wax Moussa quoi, Moussa. Léegi mu ne ma: "Yow booy, yow da ngay sëcc de." Ma ne ko: "Waaye sëcc fan?" Rek commencé naan nii, ma defee nii, ñu dem xooli bool ba nga xam ne laal naa ko.
En tant que mbër, nga nekk mbër bu ñu xam si làmb ji, yaa ngi si say entraînement, mais weeru koor bi dugg, planning bi nu muy demee?
Waaw, instant yi ñoo ngi entraînement, maa ngi ànd ak sama doomu ndey ama, ñuy entraîné chaque jour, guddeeg bëccëg. Waaw, ñoo ngi entraîné.
Maanaam li ngeen doon def avant koor gi ngeen di continuer wala da ngeen ko améliorer ci biir koor gi, wàññi ko?
Non, parce que xam nga tey nit si li nga doon rek war nga si mun a nekk professionnel. Kon tey boo xoolee làmb ji, nekkatuñ si ay gan. Waaw, nekk nañ si ay professionnel léegi. Weeru koor bu jotee, lu ñu doon def dañ koy wàññi, parce que boo xoolee ñun dañ doon def deux séances ba trois séances, mais weeru koor bu ñëwee dañuy def benn wala ñaar. Saa saa damay dem géej, saa saa day ma dem saal. Waaw, noonu laa koy jàppoo weeru koor. Bu weeru koor bu jàll tamit ma continuer sama deux séances.
Mais soo ndogo ba pare ci ngay dem def entraînement yooyu?
Waaw, dama ndogo ba pare. Des fois nag dama doon dem avant ndogu, après si la saa si laa xool ne lii arrangé wul daal, léegi damay xaar ba ndogu ba pare, xam nga, soog a dem entraînement daal.
Léegi ba tey si biir koor gi, Valdo ak làmb ji. Waaw, ndogu, waa ndogu, wax nga dëgg de. Lamine nee na ma est-ce que yaa ngi woor sax, ndax ndogu rek moom, xam nga, ñëw rek nga teg say banaana ak say pain ak yooyu ndogu, est-ce que yaa ngi woor, Valdo?
Xam nga, boo xoolee dama laa tënkal wax ji, bu ma dalee xamali ko sama bopp ba tey, weeru koor musuma raw. Waaw, loolu moom xam nga ku la ko wax rek am na lu mu la, parce que tey xamaana bu ma leen ne maa ngi wóor te wooruma aussi tamit jaaxandi sax moom. Yeah, all right, noonu la fa demee kon nag.
Mais ndogu bi, comme mbër yi nii dañuy faral di gis mbër yi dañ ne dañuy lekk, macha Allah, yow sa ndogu ñaata kilo ci pain, ñaata kilo nga siy lekk?
Non, man moom wax dëgg Yàlla moom, xam nga tey dama nekk samay mag.
Xam nga, ñu may jàngal loo xamante ne xel la, parce que tey munoo nekk jaamu Yàlla, nekk doomu aadama tamit di def loo xamante ne jaaduwul. Parce que tey bu mu bëggee ñaar jël 2 kilo mburu yi da koy imposé sam biir bi, mooy bu ma feebaree tamit maa ko teg sam bopp.
Valdo, exactement, bëggoon nañoo xam ban dëkk la juddoo ci Sénégal.
Man fu ma juddoo ci Sénégal, maa ngi juddu, fan laa juddoo sax? Maa ngi juddoo Serekunda, Gambie. Waaw, Gambie laa juddoo, waaw. Gambie laa juddoo, waaw.
Da nga fa juddoo, yaroo fa wala?
Non, fa laa juddoo daal, mais xam naa ne Baasul laa yaroo daal, màggee Ndakaaru, waaw.
Kon parents yi, su ma la déggee, ñoom ñoo nekkoon Banjul ba Yàlla def nga gane fa àddina, mais mujje Baasul.
Waaw, xam nga sama papa moo la woon. Waaw, moo la woon quoi. Léegi sama ñoom yaay fa lañ doon nekk. Des fois dañ doon dem foofu nooraani foofu quoi. Léegi buñ demee ba nooraani ba ay buñ demee ay maanaam heure bii nii ba Tabaski, ñoom dañuy ñib si. Xam nga noonu la fa demee woon. Léegi dañoo nooraani foofu, ma judd foofu ñib.
Baasul liggéey bi daa mel ni géej rek la de.
Waaw, Baasul maanaam ko si gàttal ni ma la ko mën a waxee rek, amul semence quoi. Ku fa juddu rek, boo jàngul de di nga dem si géej ga. Waaw, parce que ñun loolu lañ gën a, parce que jeunesse su Baasul daal, si gàttal li ma la ko mën a waxee, ñoom loolu lañ gën a mun. Maanaam ay mool lañ ñun ñëpp daal, ñëpp ay mool lañ, waaw. Fa lañ juddoo, fa lañ yaroo, loolu rek lañ xam kese.
Mais ku ne Baasul tamit ne Yaxya Diop, le grand champion, xam nga ko?
Yékini bu baax, maa ngi ko nuyu au passage.
Loo leen bokk?
Non, Yékini dafa nañ ni jaale si man, waaw. Parce que boo xoolee, maa ngi fàttaliku bu ma gën a nekk tout tànk, waaw, dama ko doon gis moom sama papa ñoo doon toog, sama mag la doon àndal sax, sama mag bi dafa mujj a décédé. Maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Alaaji nga mat. Waaw, kooku sama moom, ñoom ñaar ak sama nijaay bu ñu wax ab Raxim Sarr Abdou. Waaw, ñoom ñaar, ñoom ñett ñooñu daal naa leen gis ñuy ànd benn groupe boo xamante ne xaw ma nu ñu ko doon tuddee sax. Waaw, yee groupe boobu noonu.
Abatak abatak, loolu lu muy tekki ci séeréer?
Non, loolu moom, waaw, mooy loo nga xamante ne tey dafa rëb rek. Waaw.
Yaxya ci groupe boobu la bokkoon mook sa grand frère.
Waaw, foofu laa ko doon gis quoi. Li ma lay wax ni boobu nag maa ngi tuut tànk nag, parce que boo xoolee Yékini, lambam daanaka bëre door laa ko seetaanee, man mosuma seetaan ba pare. Waaw, Yàlla rek moo tax may wax quoi, mais dama doon toog sama papa nii, ma koy gis ñoom ñaar ñu toog nii, waaw.
Moom en tant que champion, yow ngay doomu Baasul, muy doomu Baasul, mu dem ba dégg roi des arènes, def ci làmb lu doy waar, yéen ngeen nekk ay xale ci kanamam, loolu lu mu leen jàng, lu ngeen jàngee ci Yékini?
Non, Yékini li ma jàng si moom mooy maanaam communication baax na, staffam tamit baax na, intelligente na. Waaw, parce que loolu moom gis naa ko si moom quoi. Dal na aussi tamit, parce que ku ko suivre rek, Yàlla mun na laa suturaal. Waaw, parce que dama ko doon faral muy dégg mu naan làmbu moom dafa sacrifier life am ndax làmbu. Waaw, te man tànk yooyu bëgg naa fa teg sama tànk. Waaw, ma koy woo nag mu jàppale raxam Valdo, mu jàppale ko bu baax a baax.
Am ngeen relation yéen ñaar?
Non, am nañ relation mais demeewul noonu. Waaw, am nañ relation mais bariwul quoi, parce que li ñuy gisante bariwul. Parce que boo xoolee dëkk ba, village ba rek la ñu ëpp lu ñuy gisante, parce que xam nga fii Ndakaaru la, xam nga amaana bu ma demee demaat foofu rek di nga dégg loo xamante ne saa war du ko bëgg, man du ma ko bëgg, moo tax. Mais borom baax la, parce que fu ñu dajeeg man daf may conseillé. Xam nga maa ngi fàttaliku sax benn fan, benn jour ñu toog nii, mu ne ma xam nga da may mbapat nii, bu may gën a mbapat nii si diggi dañ ma doon woy buuru ili. Léegi après moom fu mu laajee rek ñu ne ko Valdo ko jël, fu mu laajee Valdo ko jël, fu jaar mu ne ma Valdo mooy buuru ili. Xam nga loolu affaire yooyu quoi, mais borom baax la, dañuy daje mooy conseil naa ma defal nii, defal nii. Waaw, parce que maa ngi fàttaliku un jour moo ngi toog nii, jour boobu sax 5000 la ma mayoon, toog gaale, xam nga mu ne ma góorgóorlu bu baax, waaw.
Léegi nga ñëw Dakar, bi nga ñëwee Dakar, dugg Dakar, mbappat nga fi?
Bu baax.
Ay Adrien Senghor, Iba Mar, gaal gaak yooyu.
Gaal gi mbapatuma fa, Iba Mar rek laa yem.
Mbapat comme mbër yi ñu fi gis léegi ñuy mbapat, ay Franc, ay Rëg-Rëg, ay Caaka Fay, ay Ngel Jonn ma ba ci Mamadi Ndiaye, ñooñu jot nga bëreek ñoom ci ay mbapat?
Non, Reug Reug laa mos a bëreel.
Rëg fu ngeen bëree woon yéen ñaar?
Waaw, bëri nañ Jon Waar.
Nu mu demee woon?
Jon Waar dañoo bëre mu saf sàpp kay.
Nu mu fu mu mujje?
Dañoo mat si nii loolu, ah laa mujj a yàqu laay.
Mat si niil, maanaam bëre kenn mënta daan sa morom.
Waaw, dañu combat bay métti woon, après ñu baare ñu ñaar yëpp. Waaw, boobu man ak Libidor ñoo doon def quart de finale, moo Jame moo doon def quart de finale, après ma daan Libidor mu Grand F, après moom mu daan Jame, ñu daje. Waaw, Jame ñani Jame mooy pata bi, waaw.
Ngeen daje dem.
Waaw, combat ba sap sap nag. Waaw, combat ba moom macha Allah moom.
Am na koo mbootoon mboot bu rëy ci drapeau chef de l'État, loolu fan la woon?
Non, du Saint-Louis, Louga la, Louga, waaw, Louga.
Ko mbootoon noonu, mboot moom dafa rëy, ñi dañ koy fàttaliku ba tey.
Saalu Puy la woon. Mooy xam nga tey comme boobu ñoo ngi soog a génn te am na gëm-gëm bi, parce que tey boo xoolee man 2000 kii laa ñëw, 2007 laa ñëw mbapat. Waaw, 2007 yëpp drap mu bëri dootuma ko bëree, drap mu bëri dootuma ko bëree, tournoi bu mu sa jël rek bàyyi naa ko, dootuma bëri. Man noonu laa def sama laay, parce que loolu sama gëm-gëm la woon, dama ko waxoon, drap bu ma jël rek dootuma ko bëre.
2011, xam nga nga njëkk a bëreel si arène?
Ki ma bu njëkk a bëreel, waaw, Jéesi Jéesi laa bëre bu golf ah.
Ñaata victoire nga am si arène bi?
Man est-ce que du 12 victoire, waaw.
Ñaata défaite?
Benn défaite.
Kan moo la daan?
Waaw, xam nga rek loolu sans kii la quoi. Waaw, dañ maa daan.
Ku la daan?
Man Garga moom ma daan.
Waaw, dañ laa ban garga la sax? Dafa am ñaari garga ci làmb yi, garga yi sax bëri na, waaye ban garga la daan?
Garga 2 moom ma daan. Te fu mu ne nii tamit aussi tamit Garga Mbossé, yow laay waxal, xam nga yaa ngi may dégg, xaw ma déggoo ma, yow laay waxal li ngay def noonu, yow laay waxal, yaa ngi may dégg. Garga Mbossé, Garga 1 rakku Zos, xam nga yaa ngi may seetaan bu baax. Xam nga année balaas yi nga toog bëri na, te mbër yi bëri nañ fi, yaa bëgg de bëre. Maa ngi lay woo nag, dëkkuma la de, làmb la. Boo nangu ta bëre man tamit aussi tamit, bu ma daanee dootuma bëre ak yow, kon kaa ñu bëre.
Ndam yi nga am, bu la ci gën a neex, 12 victoire yooyu?
Non, man xam nga tey man bëreeguma, man amaguma li ma neex, parce que combat bu ma gën a neex mooy maanaam Forza, parce que dañ ne moom gaynde la, der la, jàmbaar la, te man maa bëgg jàmbaar. Xam nga moom du arrière, te damay gis des fois xam nga muy ensonné gauche boo xam ne day dal, te loolu daf ma ko bëgg.
Kër gi de macha Allah, ndogu yi moom neex na. Lamine a ngi filmer, sa mbokk yaa ngi toog, mais Forza du ñeexu ñebe defal do. Est-ce que gis nga Forza ni muy bëree?
Est-ce que xam nga leen Forza du tus.
Te moom Forza du tus, waaye yow sa wax ji garaawul.
Li may wax nii, li ma lay wax nii, yaa Forza yaa ngi may xool ndax xam yaa ngi may gis du dara. Xam nga lu tax man la dara? Forza tey ban titre la jël? Ban titre la jël? Titre boo xamante ne jël na ko.
Laaj naa la ko, yow miy mbër.
Voilà, exactement, moo tax ma wax loolu. Xam nga tey di bëri ñoo xamante ne tey xam nga mbër dafa am mbërentaan am, parce que am na ñoo xamante ne xam nga ay Abdou Diouf ñooñu nga xamante dañoo dem Europe, ay Moodu Moodu lañ jàpp ensonné ay kii plaqué mu. Xam nga yow tamit ne laa mujj fii la de mbër.
Yow ku la jox avance Forza, yow ñu nga jël avance Forza?
Wallahi azim laa la waatal, ku ma ko joxoon tey nii ma dem xoolal dem suñu du ma entraîné sax ba weeru koor gi passé ba tabaski ba pare soo ko commencé entraînement.
Man de damaa yaakaar ne la li Lamine wax na dëgg. Est-ce que Mohamed Ndao Tyson dana la bàyyi ngay lekk avance Forza?
C'est que xam nga damaa nekk ndaw ndaw bu bari kàttan, macha Allah, bari doole, ñeme. Comprendre nga? Parce que tey mooy li ma la wax rek, man balaa may am combat, xam nga combat tey ngay dee. Man awma ko.
Léegi damay ñëw combat bi nga daanoo Garga 2 kere, Valdo ban erreur la def ba daanu?
Waaw, combat ma def erreur, dama ko nawloo wutoon si dara, parce que damaa fekk may mbapat si àll bi, ma fekk may mbapat mu dem ma booy boobu ñu war a bëre final kolaaf. Léegi buñ ko proposé muy zappe boobu tamit xam na ne combat bi du yomb, mu dem ba ma dem. Xam nga mbapat boo yàggee da ngay dem ba da ngay oyof, ndax coono bi ak nelaw yi doo nelaw, parce que man dama doon bëree di ko dalee vendredi ba samedi, sama ngemb daanu woon woo, daanu woo sama yaram. Sama doon ngemb boo xoolee mooy dox nii, sama yaram bi de da xoolal fi yëpp ay xooleeku ndax ngemb lu métti ak moto yi ak oto yi, jakarta ay tugg si àll bi. Xam nga da ngay bëre ba sonn. Léegi ma ñëw, damaa ñëw rek, yàggul sax kanji wàcc, sama grand bi ne ma bàyyil combat bi ba nga ba déwén. Ma ne ko non, bàyyi ma, maa ngi compétition. Boo xoolee bu may ñëw contre gar, xam nga ñaata laa bëri combat bu 102 kilos. Waaw, nga xool bu jour boobu mu xoolee nga xam ne Valdo bi am na lu mu dese. Te kanji bu mu waxee après Korité lañ koy bëre, ci diggante mu xëccaat combat bi boo préparation mënut moo préparation gàtt. Xam nga ma xool ko, bu mu xamee ma xam ne moom ma gën a pare, ma ne xaaral ma kaaw ko. Xam nga loolu taxoon ma xam naa ne mënul xeex. Waaw, te loxo yi daa cëkk, foog nga jégo ko, moo tax ma arrière doxloo ko, mu ñëw ma dajeeg moom. Xam nga bu ma dajeeg moom nag, pour man dafa toog. Boo xoolee damaa def temps d'arrêt sax xool, mais parce que gaw moom loolu foofu mun naa ko yéen mu jóg. Waaw, loolu dafa bokk ci combat bi ma gën a métti.